Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Ñu leen dégtal seen émission bi nga xam ne ko tàmmul seen bopp, muy Seen Xalaat, nekk émission boo xam ne dañuy daal di dalal ab gan, waxtaan ak moom ci li nga xam ne rek moom mooy les questions d'actualité. Moom nag mu daal di ci li nga xam ne rek moom mooy xalaatam. Moo waral ndikki tey ñu daal di am plaisir daal di dalal Serigne Abdou Lahad Sy, nekk ab sëriñ daara, waaye tamit nekk ab analyste politique, di yëngu bu baax ci li nga xam ne mooy langue bi, maanaam daal ci wax li nga xam ne moom mooy xalaatam, analyser li nga xam ne moom mooy politique bi de manière démocratique. Nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Tey ñu am mbégte daal di lay dalal suñu plateau. Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi leen di bu baax.
Waaw, salaamaaleykum soxna Ndeye. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di am mbégte bu baax di partage ak plateau bi ak yow. Waaye d'abord may ma nuyu suñu xalif généraux yi. Mu ne sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides. Yàlla yàggal ko fi.
Allahumma amin.
Wéral ko ba mu naa lim naa liggéey Sëriñ Touba mu def ko ni mu waree.
Amin, amin.
Ak mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Loolu la.
Voilà, merci beaucoup sëñ Abdou Lahad. Tey ñu am plaisir, Solution TV am plaisir daal lay dalal suñu plateau, ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne moom moo gën a fës, comme ni ma ko waxee tontu. Ñu daal di koy doore ci mbirum Covid, ndax jamono ci arrestation yi takku na lool. Am na sax ñu ne may dégg ñuy wax que ne ku yeewu gisoo seen waa kër wala gisoo kenn sa membre famille, demal nga seeti ko dikk, maanaam benn manière de parler la. Mais tey buñ nemmee ko arrestation yi ni muy takkoo, te pourtant annoncé woon nañ ko depuis belle lurette que ne bu mbir mi tàmbalee arrestation yi dina bëri, mais ni mu takkarnaase ni am na ñoo xam ne bëri jaaxal na leen te dafay door dong.
Waaw soxna Ndeye, ni comme ni nga ko gisee, comme ñëpp ni nga ko gisee, ah. Xam nga l'actuel pouvoir dañ ko doon wax laataa ñuy jotee ci pouvoir bi. Ñu jot ci, mu mel ni nit ñi ba léegi xamuñ ne li ñii li ñu wax dañ koy def. Ñu egg ba egg si nag ci waa taxawal nit ñi nga xam ne dañ leen a dénkoon. Xam nga Cour des comptes, rapport Cour des comptes, xam nga nit ki bu fekkee da nga koo dénk. Man je me dis parfois, nit ki bu fekkee da nga ko dénk, à un moment donné nga ñëw na ko kaay leeral ci liñ la dénk. Rawatina ba fa nekkatul. Mais c'est normal. Léegi nag dem wuy ji yoon. Yaa def wala defoo, loolu rek la. Boo defee yoon topp la, boo deful ñu bàyyi la nga dem, tu es libre. Mais bon, di nga ci dégg nag lu ne ñi ñoo xam ne n'ont pas le droit à la parole, di wax ci loo xam ne di avancer ci ay sujets yoo xam ne maîtriser wuñ ko, ba noppi di ko politiser à la limite. Loolu nag moom ay wax waxi kasa kasa la. Bon, bu ñu jëlee yenn ci kaay yenn politiciens wala yenn chroniqueurs, soi-disant chroniqueurs. May bañ a citer, oui, soi-disant chroniqueur.
Man nekk ko jaay chroniqueur.
Xam nga bon, kenn laa ci citer rek jàll. Ku mel ne Abdou Nguer, kooku moom boppam chroniqueur la tuddee boppam, et puis sax dépasse na limite yooyu. Kuy dem bay adressé di wax loo xam ne, xam nga man ce que je déteste, que les Sénégalais aussi détestent, mooy di dugg ci loo xam ne wala di avancer ci loo xam ne maîtriser woo ko. Loolu déjà ñeme Yàlla la, am fit. Mais nañ dellu ci suuf si rek. Suuf si bi mooy benn waajoo xam ne n'a même pas le CFEE, du diine, du alxuraan, du lenn lu mu jàng, ah, ba noppi taxaw ne chroniqueur la. Parce que man, moi vraiment je préfère bu nekkee ay sujets yu jëm ci wàllu yenn sujets yi, man je préfère écouter un journaliste chroniqueur ou bien un, je ne sais pas, un journaliste investigateur quand même. Mais doo tëb rek ñu dalal la ci plateau yi. Mais problème bi parfois c'est vous.
Voilà, balaa ñoo ñëw ci loolu.
Parce que yéenay dalal ñi nga xam ne dañuy ñëw, au lieu que ngeen dalal ñi nga xam ne, mais da ngeen dalal ku ñëw ngeen jox ko micro.
Voilà, léegi balaa ñoo ñëw ci boobu leen mbir, parce que nañu resté ci li nga xam ne moom mooy mbirum Covid bi, arrestation, parce que peut-être loolu beneen sujet la, beneen mbir la, te dinañ ci ñëw bu baax a baax. Mais ci biir arrestation mbirum Covid, parce que boo xoolee ci jamonoy coronavirus, nemmeeku nañ ne li nga xam ne moom mooy couvre-feu, nemmeeku nañ ko, confiné nañu 20 heures, tëddloo ñu, jafe-jafe yi askan wi doon ko dund nakate ci boobu la jamono am nañu doon jël suñu xaalis di ko pasar pasar yi ak di ko séddoo seen biir.
Oui, Soxna Ndeye, man vraiment je suis très déçu et très choqué bi ma lorsque j'ai appris que diw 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 ñii lañ dénkoon, joxoon xaalis bi pour ñu séddale lu ñëpp bokk, ñu jox la na la séddale. Loolu sax moo du yoon. Mais bu ñu la joxee aussi, est-ce que def joxe nga ko ñi ko waa jox? Parce que dañuy wax fonds Covid, fonds Covid, mais bañ bëggoon mu leer ak ñëpp jot ci moo tax ñu def ko ceeb. Mais teewul génne nañ yenn somme yi jox ko ay nit, ku ci mel ni, je cite, ku ci mel ne Abdou Aziz Mbaye en tant que communicateur TFM, communicateur traditionnel. Ñu jox ko 150 millions. Instant bi mu nekk retour de parquet. Déjà tey nañ ko Ab ki ñuy wax Amdi Baba Amdi.
Baba Amdi.
Moom libéré nañ ko pour l'instant.
Waaw.
Su côté judiciaire parce que Oui, Tange Tandian, 73 millions, mais pourquoi?
parce que dafa joxe koppar.
Mais ñu wax ko, clamé ko, mu indi ay papier, mais actuellement ñu ngi koy topp su compte judiciaire. Li ma bëgg wax foofu mooy dañ fee nekkoon. Man li tax ma choqué mooy ñu nekk ci pendant Covid 19, nga xam ne mbas la mu xew ci am réew. Nit ñi di dee comme ay weñ. Ma aide ñëw fi social, nga xam ne ñëpp ci war a jote, nga jël ko di ko lekk. Loolu man xaw ma lan laa ko mën a qualifier, soxna Ndeye. Parce que man dama jàpp ne bañ sa réew en tant que doon nag ñàkk a doon patriote, foofu la tàmbalee. Parce que dama jàpp ne bu fekkee fonds ñëw na, ñu ne ñii nañ ko jotee, mais nañ xool ñan lañ ko waa jox, mais duñu xool ñi nga xam ne dañoo yor seen làmmiñ, nekk ci chaînes yi, télé yi, pour waxal leen wax ju rafet. Képp koo xam ne nag laale woon na ci, mais am, mais c'est la moindre des choses ñu convoqué la, wax la fan nga dugal lii ak lii ak la. Diñ ci dégg nag bépp ay politiciens yoo xam ne ñu ci taxaw, soi-disant des chroniqueurs yoo xam ne dañ taxaw pour layal loola. Waaye instant bii nii, ni ko nit ñi gisee, bu kenn jaaxle, ah, gisaguñ da, non, gisaguñ tous, parce que li des moo ëpp. Ñi ñu woo des na ñeneen ñoo xam ne woowaguñ leen, laalaguñ seen dossier. Loolu la Sénégalais war a comprendre. Bu fekkee ceeb bi nga xam ne, bu fekkee Mansour Faye da nga koy jox 1000 milliards, teg ko ci loxoom, muy jaay ak waaw góor di nee na day delloo 8 milliards, nee na moo ci des quoi. Yow ñu jox la séddaleel. Yow mataloo di delloo. Xam nga loolu déjà rek, loolu rafetlu kenn rafetlu ko, mais day jéem a dox ci Oui.
C'est paradoxal quand même.
Vraiment, c'est un peu paradoxal, parce que yow ñu lay jox, li lay jox matul. Bàyyi na ñoo xam ne ay sëriñu daara lañ comme man, wala ay kilifa diine fii ñoo xam, wala ay imam ñoo xam ne nii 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 ba léegi jot gisuñu ceeb fu mu jaar. Bokk na ci man, ndax booba yoon naa internat di jàngale, mais jotuma ci.
Mais gisoo.
Jeune wax jeune.
Voilà, mais bu ñu wax ne mbirum Covid bi, dinañ ci topp ay mbër, dinañ topp ay woykat, dinañ topp sax kilifa yoo xam ne foogeewuñu woon nañ leen ci topp. Loolu tamit ñu ngi koy insinuer. Je ne sais pas nag si c'est vrai ou pas, mais loolu yoon dina ko wax. Mais li nga xam ne ñu ngi koy dégg ak li ñuy jot a gis nii, parce que bu nee ba laal communicateur traditionnel, laal woykat bi, laal mbër mi, kon am na yenn ñoo xam ne du leen fi bàyyi.
Moo tax, voilà, exactement, moo tax ma ne la day doog tàmbali rek. Des na, danañ dugg secteur yëpp, mi secteur de lutte, mooy mbër yi nga xam ne joxoon nañ leen ñoom ñëpp. Parce que xaalis boo xam ne dama jàpp.
Non, ñenn ci mbër yi.
Waaw, xam nga loo gis rek. Dama je parle de manière générale. Mbër yi danañ dugg, danañ leen convoquer kenn par kenn. Képp ku ci laale laax na, je dis bien. Bu ñu duggee ci communicateurs yi, gis nga ñu ci laale. Am na ñoo xam ne seen yoon néew si. Gis nga képp koo xam ne jamono jii nii mi ngi tiit wala mi ngi wax yenn wax yi wala ñu koy tudd ci yenn yi rek, parce que moo laaloon. Te it nag du ne guléet ci Sénégal, soxna Ndeye. Nekkul ne guléet. Topp nit yàgg na fi, digg yàgg naa wàcc ay nit. Topp na ku ne. Et puis bu fekkee la majeure partie des Sénégalais yow lañ fal, jël la fal la plus de 54 %, teg la ci réew ne yow yaa ñu doy, li ñu tegal moo ñu doy, sa projet bii moo ñu convaincre, léegi réglé ñu dëkk bi. Mais ñu commencé di régler, ñu commencé di ngay dégg fu ne ay wax, mais c'est normal. Réew mi sax 5 ans, 5 ans pour jubanti, xam nga dañ ne jubal avec le slogan jub jubal jubanti.
Jubanti.
Mais damaa yaakaar ne man si durant ces 5 ans là, premier quinquennat bi, damaa yaakaar ne 5 ans yi nii mooy li ñu njëkk defar, mooy defar nit ñi jikko yi ba noppi. Oui, dafa jikko yi jub jubal jubanti ba noppi nag ñu doog a tal développer le Parce que nit ñi, sénégalais yi, nekkul li xew fan yi au Brésil avec notre suñu mbokk sénégalais boobu Fatou ndeysaan, yal na ko Yàlla, maa ngi ko jaar ay mbokkam.
jikko yi, ok.
Mais dafa am lu président Ousmane Sonko wax.
Mooy lan?
Avant-hier, dañ ne nañuy fexe ba suñu comportement ak suñuy jikko, waxuma la Sénégal, mais en dehors du pays surtout, ñuy xool ñu maanaam ñu koy bàyyi xel. Parce que soxna Ndeye, lii la jëkk fii ci Sénégal en tant que sénégalaise ou bien sénégalais nga nekk fii ci Sénégal di fi dund, am na yenn comportement yoo xam ne ça peut passer comme ça, comme ça peut passer facilement. Mais boo demee même bitim réew ngay liggéey foofu, yaa fa dem, yaa leen soxlaal, je pense. Boo fa eggee, mais da nga war a fexe le tout, fexe ba doo déborder, ba doo dépasser les bornes, parce que chacun ou bien chaque communauté am nañ seeni, je ne sais pas, seeni tradition, seen façon de parler, seen façon de, je ne sais pas, seen façon d'activité yi nga xam ne danañ ko amante seen biir. Yow boo eggee, boo gisee vidéo yi, sa yaram day daw. De voir un Sénégalais boo xam ne day jàkkaarloo ak force de l'ordre yu Brésil, Di defante ba egg ba mu mujj ñàkk bakkanam, donte ñu ngi ci teg nañ policier bi loxo. Mais dañ ciy mën a jàngatee lu bari. Gis nga jamono ji ñu toll, le monde actuel, discipline, c'est b.a.-ba.
Voilà.
C'est primordial laa bëgg wax. Discipline dafa am solo ci nit. Même sax Yàlla sax, balaa bi muy wax ak yonente bi sax, di ko waxloo ay saxaabaam pour mu wax leen seen bopp, ñu xam fi ñu war a yam. Da leen yar ba noppi doog a wax da leen yam fii ak fii ci yonente bi, bu leen egg teg moom fii. Kon lépp day dellu ci discipline.
Day dellu ci discipline.
Ah, discipline.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Mais aussi ñu daal di dellu si ci mbirum Mansour Faye. Gis nañ ni tere nañ ko du benn yoon, du ñaari yoon. Heure bu ñu ko terewee, semaine ba sa topp mu daal di delluwaat ci aéroport wala mu jéem a xool naka lay def pour génn. Notification bi nga xam doon na ko sàkku ngir ñu xam exactement lan moo tax ñu bëgg koo tere, ñu bëgg koo téye ci réew mi, loolu jot na ci. Jamono ji mën naa ni ab justiciable la ci haute cour de justice. Voilà, mbirum Mansour Faye ak dem beeg dikk beeg jamono ji nag, kon mën na toog rek xaar tuuram ci haute cour de justice.
Waaw, man de dama ko gisee, man arrogance laa koy jugé.
Arrogance comment?
Oui, arrogance, parce que Déjà, oui, arrogance mënut a weesu.
Pourquoi?
Soxna Ndeye, yow bu fekkee da ngay damay liggéey ak maanaam vous êtes, yow yaay sama kilifa. Exemple laay joxe de, ah.
Effectivement.
Ñu dénkoon ma man. Nga wàcc. Beneen président wut la. Bu ñëwee na ma: Abdou Lahad, yow na nga xaar say mbir, dañ koy luñutu. Bu leeree nga dem, mais leeragul pour l'instant. Xam nga ku ñëw yóbbu haute cour de justice boo ko topp possible là-bas. Xam nga kooku deful ndaw. Et puis fonds Covid 19, 1000 milliards du ay caaxaan. 1000 milliards lañ wax. Du ay 100 milliards, 200, 1000 milliards dafa bari lool. Mais yow moom ñu ne la yow toogal, nga dem aéroport, ñu wax ak yow, tegalalu leer, nga dem toog ba notification génn avant-hier wala démb, nga continuer encore. Yow jot nga, bon, da doon kaas, da doon politiser. Parce que amul notification normalement, d'accord, jox nañ ko ko.
Jox nañ ko ko.
Ay, mais lan lay xaar ci waa toog diglu nag, daf naa nga xaar ba sam, mais dana la, mais ku la woo dana la wax.
Mais lan nga jàpp ne moom moo taxoon, moom moo ko agité wu na ce que mu bëggoon a génn réew mi?
Waaw, parce que xam nga, mais tiit tiit kese bi, xam nga dañ ne ku ñuy jiiñ dem fekkee la ngay soccoo yel liir, xam ni ñu koy ci wolof noonu. Voilà, yaa maanaam yaa tooxa sa bopp ku ñuy jiiñ kii bi ñu la fekk ci gaalu kii sàcc moom, c'est-à-dire dafa am nu ko Sénégalais yi toppee. Sénégalais ci boppam, waxuma ay Sonko wala nangam de wala justice Sénégal de, mais Sénégalais ci boppam ñoo bëgg ñu leeral une bonne fois pour toutes mbirum Covid. Fonds Covid 19 te mënoo koo wax too wax Mansour Faye des na, yaa quelqu'un d'autre, yaa am na keneen, mais Abdoulaye Diouf Sarr moom ñu doon déclaré cas communautaire, cas contact yi, mais yëpp danañ ci ñëw. Mais loo gis nànk-nànk la. Xam nga lii lépp Ousmane Sonko waxoon na ko, am réew da nga koy teg ci yoon. Teg ci yoon na mënut a weesu képp ku ñu joxoon wala nga ñëw nga leer. Cour des comptes loolu la nekk di def. Tey jii bu ñu téyee Mansour Faye, mais c'est normal, parce que dañ ko, parce que moo ko yoroon mille milliards, 1000 milliards jox ko muy séddale ku ko neex, woo ma Samba, woo ma Demba, séddaleel, séddaleel. Est-ce que am nga droit jox ñooñu ñuy séddale? Est-ce que ñooñu am nañ, war nañoo mën a séddale? C'est ça le problème qui se pose. Est-ce que ñi nga jox war nañoo mën a séddale?
Mais et Macky Sall dans tout ça, parce que c'est le président du Sénégal et que su lii amee duñ ne nag moom la, mais président, mbir mënul am ci réew, surtout koppar ak yu demee, te yow en personne nga ne yëgoo ko, responsabilité wu Macky Sall, parce que Guy Marius Sagna mi ngi dugal ab résolution ci Assemblée nationale, mise en accusation contre Macky pour haute trahison.
Waaye.
Mbiru Macky Sall.
Waaw, Macky, il les a trahis.
Ah bon?
Oui, et puis ñoom xamoon nañ ko de, mais dañ ko yéex, dañoo yéex a comprendre Macky. Amadou Ba moo ko xawoon a teel a comprendre, teel a xam boppam moom. Parce que fi mu jaar ak Macky la. Mu Amadou Ba ci boppam. Mais ñii nga xam ne dañ fay nekkoon, ñooñu dañu bokk posture ak Amadou Ba, dañ leen maanaam dañ leen situé ay postes yoo xam ne tuumaal leen ak jox dénkoon leen aussi. Amadou Ba dafa teel xam loolu, moo tax mu éloigné.
Non, mais Amadou Ba yéex naa éloigné wu. Mën naa ne Macky Macky moom la tabboon ci élection présidentielle 2024.
Waaye yéex na, moo tax ma ne yéex na. Mais
Kon amaana ay mbir bu amuloon suuf, peut-être Macky dina xuus bu baax ci Amadou.
parce que il n'avait plus le choix.
Kan, Amadou?
Waaw, Amadou Ba. Mais bu dee Amadou Ba kese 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 c'est nii.
On a toujours le choix.
Moom non Xoolal, est-ce que xam nga ne durant may bañ a gën a dugg feneen, mais est-ce que xam nga ne ah Macky Sall lui-même bu xamu maanaam bëgg woon Amadou Ba yow réew mi, à la limite dem na ba Dem na ba bu desee ci moom mën naa jël réew mi, maanaam mu boycotté ko. Il a tenté.
Mais ñëwul ci responsabilité Macky Sall ci dérive yi am lépp, puisque Covid 19 moom moo nekk ci table bi.
Oui, lépp moom la. Ku ñuy jiñ plus de 4 milliards, ku ñuy jiñ plus de 4 milliards, soxna Ndeye. Ko ay 1000 milliards yi nii, c'est et puis il a osé encore d'acheter un avion qui coûte 40 milliards. Ñuy wax mu ne parce que sa propre sécurité. Est-ce que ça gis nga ci?
Ban avion?
Patriotisme, patriotisme.
Ban avion?
Moom Macky Sall.
Ban avion?
Avion ci boppam, jet privé.
Bi mu jox réew bi, réew mi moom wala?
Moom ci boppam. Léegi fan la jëlee, d'où vient ces 40 milliards? Loolu réseaux sociaux yi ñu ngi koy lëmbee comme ça. Ak ci actualité la. Pour lan? Parce que mu dugg na ci avion, Sénégalais ñëw fekk ko fa, menacé ko comme traître, mu ne lii daal lu wóoratul. C'est dommage pour un pays boo xam ne man ñun Sénégalais, la plupart des Sénégalais dañoo foogoon ne non, Macky Sall moom tey bu ñëwee bu wàccee dana toog en tant que patriote. Mais il a trahi le peuple sénégalais. Oui, il a trahi ses compagnons. Et puis gis nga, c'est eux qui payeront les pots cassés, en commençant par Mansour Faye. Ah, commencé nañ ko di Mansour Faye, ana mu, ana son griot là.
Kii Farba Ngom.
Farba Ngom wéetil koo xam ne pare na pour décaisser des milliards et des milliards. Kon ñii dañ ñoo yeb yeb ci boppam la ñuy def. Macky Sall moo njëkk a yeb, mais li lépp ñi muusul rek mooy li may wax sànq. Amadou Ba dafa xaw a yéex a génn, mais au moins moom il était intelligent. Bu mu xamee ne kii day jouer ak moom rek, parce que daloon na ko en 2012 bi ñu toogee, parce que comme kii nekkoon na inspecteur impôt et domaine, nekk fa yàgg fa, xam na ne kii bu toogee du baax ci moom. Même à la limite sax xam na ne bu toogee Macky Sall moom dañ ko maanaam.
Nga ne Amadou Ba, mais tu crois très bien que ak li fi xew lépp ak ñi ko doon jàppale ñëpp, ñi nga xam ne ñu ngi leen tudd ci Covid bi, ñii ñu ngi leen di tudd ci ay mbir.
Mais Macky Sall ñi
Maanaam est-ce que réellement yow jàpp nga ne Amadou Ba su toggoon lii di feeñ ni yëpp dina feeñ?
Déedéet, mais.
Kon su ma la déggee, su ma la
Parce que politiquement lay toppee Macky.
Politiquement.
Oui, et elle est poursuivre Macky politiquement parce que.
Et vous croyez?
Oui, je croyais très bien. Pourquoi? Parce que am na fi ñu jaar ñoom ñaar ay comptes yu am ñoom ñaar war ko régler. Parce que Macky ba mu ko jekkoon nu mu ko def, ba mu ko jekkoo nu mu ko def, mais da koo yàq. Amadou Ba ñëwaat amaat posture bu baax, mais comme gëm boppam mu topp ko, mu dugalaa ko ci guute yi. Mais est-ce que dégg nga Amadou Ba jamono jii nii? Déggoo ay mbiram de.
Amadou Ba.
Tekkaar gi. Est-ce que xam nga ne bu nekkoon moo Exactement, c'est ça.
Looloo jaaxal ñëpp nag. Parce que ab homme politique, surtout yow nga ne parce que moom mooy le chef de l'opposition, quoi qu'on puisse dire, Parce que moom moo ñëw deuxième, non, moo ñëw deuxième moom.
On dit.
Deuxième moom boo ko xasee ba dikk moom ci boo toppee ci ki nekk président rek, yow yaay le chef de l'opposition. Mais suñ déggee Amadou Ba, dégguñ ko ci dara.
Mais est-ce que doxee na ko?
Dégg nañ ko ci kàddu gu mujjee yëkkat nañ bàyyi ñu liggéey.
Ah d'accord, léegi damay ñëwaat ci loolu. Da nga c'est le chef de l'opposition, mais est-ce que doxee na ko? Xam nga looloo mat a bàyyi xel. Bu nee des journalistes ou bien nangam nangam ou bien TDG, est-ce que yaa ngi doxee sa profession, yaa maanaam yaa ngi liggéey ci loola? Est-ce que yaa ngi doxal le rôle de journalisme wala yaa ngi doxal le rôle de chef de l'opposition? Est-ce que moom dox na ko? Déggoo ko fenn. Man damay wax ni Amadou Ba.
Amagul lu ñuy opposé wu nag, Abdoulaye.
C'est ça, c'est ça.
Si amagul lu ñuy opposé wu, parce que la dernière fois rek Ousmane Sonko l'avait dit à l'Assemblée nationale.
C'est ça. C'est l'intelligence qui sonne, parce que dafa gën a dafa mën politique. Amadou Ba, non, Amadou Ba du ay Farba, ay Mansour Faye yi nii. Xam nga mën na wax doo gis ci moom arrogance, il sait communiquer. Mansour Faye bu wax un deux bu ne bu commencé wax, premier simili minute bi jàll rek commencé naa dégager arrogance. Ngay dem nga xam ne kii respecté wu ma déjà, nga zappé. Mais Amadou Ba lan lu leer ci wàllu ay luubal yi wax ne dañ koy topp après, dañ koy poursuivre, ñuy ñëw ci ay dossier am de, danañ ñëw ci moom. Mais ban lan lañ ko toppee loo xam ne c'est flagrant délit?
Loolu justice moom moo koy leeral léegi. Loolu justice moom moo koy leeral, te bu dee am na dinañ ci xam dara, su amul aussi tamit niki noonu. Léegi sëñ Abdou Lahad, ñu daal dugg ci li nga xam ni moom mooy mbirum régime actuel, parce que nemmeeku nañ ne le 14 bi passé Ousmane Sonko demoon na ci Assemblée nationale, mais lañ ca nemmeeku mooy député opposition bi dañoo boycotté. Annoncé woon nañ ko bien avant que ne duñu teew ci.
Assemblée bi nga xam ne Ousmane Sonko dafay nekk, parce que ñoom dañoo bëgg a soppi Assemblée nationale, def ko seen service de com, te loolu ñoom duñ ko nangu ak Ousmane Sonko doxalin bi nga xam ne daf koy amee ak ñoom. Ci loolu lañ sukkandiku ne duñu dem Assemblée nationale. Kon est-ce que li nga xam ne ñoom def nañ ko, est-ce que loolooy vraiment rôle député, surtout ci question d'actualité, question yi am solo yi nga xam ni askan ñu soxla ñu poser leen ko?
Waaw, soxna Ndeye, dem président Assemblée nationale pour faire une déclaration, loolu c'est important, dañ koy xaar ci moom. Déclaration Ousmane Sonko, kooku dañ koy xaar ci moom, c'est normal aussi, mooy suñu premier ministre. Bon, ñii wax ne yenn ci parlementaires yi wax ne duñ ko teewee, dañ koy boycotté. Dañ koy boycotté daal. Ba noppi ñëw muy benn ba ñëwee it discours bi peut-être question.
Kan moo ñëw?
Ma ne ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañ koy boycotté. Ñëw fekkee ko pour mën a xajamal cere ji.
Ah bon? Mooy ñu waxoon ne dañuy boycotté, ñoom kenn ñëwu ci.
Dafa nànk rek.
Ñëwal kon.
Non, dafa am ñoo xam ne moo tax man xam man samay kii dama koy xaw a approfondir un peu. Ñi ñuy wax nii ne ñoom ñoo ñëwul, mais souvent yaa suuf am na ñoo xam ne si seen biir. Sa dëgg-dëgg booy xool, ñi ngi teew présentement, mais bëgguñu woon ñëw.
Comment? J'ai pas bien compris.
Déclaration bi. Xam nga Ousmane Sonko bu taxawee en tant que di déclarer, nit ñi poser ay questions, mu taxaw répondre à la ku wax mu répondre la, tontu la comme ni nga ko posé. Kon bu loolu amee ba noppi, ñenn ñi taxaw ne non, non, parce que Ousmane Sonko ni nga ko gisee. Ah voilà, waxu fi dara parce que question yi dafa leeralul. Moo Ousmane Sonko li muy faral di wax rek, nañ def nànk rek, déwul yàkkamti, parce que li tax jëw yàkkamti mooy ba léegi dana leen indi leen loo xam ne dañoo wàcc yoon ba yoon diñ ci topp, wala loo xam ne ñëpp xam ne lii moom ñoo ko def, nekk flagrant délit, doo leen ko gisagoon te ngeen arrêté seen politique politicienne yi du jàll. Kon loolu dafa am lu mu mën a jàngal ak lu muy adresse au Sénégalais pour ñu xam ne léegi moom amatul leen. Mais nit nag boo ko yayee ba mu dee, fa mu fiqu, fa nga may ko mu fiqu. Loolu la Ousmane Sonko nekk def ak ñoom, amul ba bàyyiwul leen dara quasiment. Da ngay indi poser question, mu tontu la ca fa saa si. Léegi boo amatul argument, nooy def? Laqatu wala nga jéem a boycotté, di jéem a wax na ay boycotté te à la limite defoo ko, wala ngay jéem a xëpp ci cere ji suuf pour xajamal, rien que pour xajamal. Te jamono ji dañoo weesu foofu. Fi ñu toll mooy jël Sénégal, jële ko d'un point A à un point B, voire même à un point Z, comme les autres pays. Parce que Sénégal, depuis ñu jox ko ñii nga xam ne dañ leen ko dénk, wóolu leen. Mais je vous invite, nañ dellu ci ginnaaw avant ñuy jox ñii réew mi. Ñii jox réew mi topp na leen fu ne, Macky Sall jéem na leen suuxal fu ne, topp seen dugg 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 seen i bureau, topp leen administration bi ñu nekkoon, bëgg leen a faire tomber pour Sénégal na ah ñii daal ñoom ñëpp a yem. Mu topp ko, topp ko, jàllul. Ñu ne ko lii du jàll. Mu xool benn complot bu ñu teg, complot wala Adji Sarr, sonal nit ñi, nit ñi dee ci yëpp dañ ci ñëw. Ñu dem a dem, Sénégal na ba léegi gëmuñu leen, ñun ñi lañ gëm, ñi lañ jox suñu foi, tey ñu tab leen ci réew mi. Mais lu ñu xaaj ñoom buñ toogee nii bañ a topp nit ñi, ñi nga xam ne dañ leen dénkoon wala jubanti réew mi te jubal réew mi teg ko ci yoon, mais ñoom ci boppam dañuy doon complice, te ñoom bëgg ñoo doon ay complice nag. Moo tax nag bu la nit bu la dénkee nag, am na droit na la ah lii ak lii ak lii laa bëgg nga defal ma ko, te dañ leen dénk réew mi nag.
Voilà, mi ngi noonu. Léegi ñu daal di génn un peu ci actualité politique bi, laal tuuti ci li nga wala laal ci li nga xam ne moom mooy sëriñ daara bi nga nekk, wàllum daara, ndax déggoon nañ le président Bassirou Diomaye Faye annoncé que ni dinañ moderniser daara yi ba mu méngoo ak jamono. Mais li fi nekkoon nañ ko fi bàyyi, mais dañuy xool nan lañ koy méngale ak jamono, ndax jamono foofu la daal di toll. Boo leen xoolee projet bi, dañ ciy dugal bu baax a baax li nga xam ne moom mooy mbirum daara. Te loolu yéen yàgg ngeen ko xeeb, parce que ci mbirum politique wala ci mbirum gouvernance, maanaam mbirum daara daal duñ ko ci nemmeeku lu bëri. Tey boo leen ñooy gis régime boo xam ne jox na bopp daara, naka la leen def et que mu nekk loo xam lu am solo la aussi liñ doon xaar?
Waaw, jërëjëf soxna Ndeye ci question bu am solo boobu. Ndax tey jii jërëjëf laay wax rek ak am fierté, ndax dama jàpp ni ay mbokku taalibe ñoo toog, ay mbokki donga daara ñoo toog, ñoo xam ne xam nañ àq ak wareef ak àq ak yelleef maanaam daara ci boppam. Ndax loolu nekkul ñoom kese ñoo ko fi njëkkee, am na ñu ko bëggoon avant ñoom, mais ñoom ñoo ñëw da bon dañ la waxee ñi fi nekkoon Mais ñoom ñoo ñëw nag appliquer. Ah, bëgg nañ bis ni ki tey daara yi ñu wax daara moderne tegu ci yoon, état reconnaître leen carrément, leen maanaam di leen jox seen àq ak seen yelleef. Te loolu ñëpp gis nañ ko, am ci mbégte nag loolu en tant que sëñ daara. Mais nag li am solo mooy dañ ñoo woo à ce que ñu qu'on soit moderne. Parce que bu ñëwee daara moderne mooy daara joo xam ne amul yelwaan, dañuy waxante mu leer. Parce que man je suis là et je suis un peu placé pour mën a wax ci loolu, parce que dama nekk sëñ daara, yor internat, xam. Dëgg la nag, ñëpp n'ont pas les moyens, tout le monde n'a pas les moyens pour mën a jël sa doom yóbbu internat, fayal ko mu jàng pour une bonne éducation. Mais dafa am solo ñu jàppale ci état. Man defoon naa ci benn sortie di wax ci loolu na bépp sëñ daara boo xam ne bëgg nga état reconnaître la, mais da ngay fexe wuyu ko ci lim la woo, parce que mun ñëw état mënut a jàppale sëñ daara yi fekk na yow mi moderniser wu sa internat. Ne wax dëgg, soxna Ndeye, su ko defee ci loolu bokk na ci dem ci benn IA yi la gën a jege wala IEF yi, nga déposé ut say kayit. Bu ko defee ñu état reconnaître la. Bu ko defee don yi génn ak bon yi, lépp luy génn dimbali jëm ci état, bu yegsee ci sa gox nga jot ci. Muy benn bi si topp mooy dañ leen di acte de reconnaissance la boo xam ne da ko def ci ñun sëñ daara yi. Wan nañ ni ñun ñi taxawoon ne leen seeni mbokk donga daara lañ fas yéenoo jëmale daara ca kanam, adressé au khalife généraux yépp, wax leen ne leen kat nañ àndandoo mbooloo booloo liggéey dëkk bi. Te liggéey dëkk bi mënoo ci génnee daara yi nga xam ne mooy ñi nga xam mooy former xale yi comme école bi. Rawatina li muy fournir ci donga daara yi nga xam ne jamono ji ñu ngi fépp. Ñu ngi ci administration bi, ñu ngi fépp quasiment. Kon nag il est temps dorénavant ñu jàppale leen, ànd ak ñoom liggéey ensemble. Loolu mooy li jafe woon Macky un peu, parce que dañoo wax nii rek jënd xaalis séddale fii, jox fii, dem toog. Mais du loolu le problème, du loolu. Problème mooy nga dugg woo sëñ daara d'abord. Mooy fi mu leen yóbbu fële, dalal ak ñoom, déglu leen. Bi mu leen dégloo ba noppi, ñu wax seeni problème, wax seen doléance, mu ne dégg nañ ko, incha Allah rabbi nii la ñuy tegee ma ay charte lay am, charte d'abord ba noppi, parce que loo gis dañ koy structurer. Mu ne nii lay doxee nag, nii ak nii ak nii, képp ku bëgg bokk ca loola nii ngay ak nii
ngay doxalee
pour ñu mën laa reconnaître. C'est pour cela que Sonko tantôt génn na wax ni mbooleem daa yi nga xam ne sont pas modernisés, dañ maanaam danañ jug taxaw tem pour lijjanti leen. Parce que boo xoolee léegi-léegi yenn dóor yi am, man bu ma gisee.
Voilà, torture yi, parce que ñu ngi koy wax, mais damay dégg ngeen di wax ni maanaam mbirum daara wala jàngale ak dóor ñoo ànd. C'est vrai, parce que sujet bu sensible la, boo ko waxee ñu ne la da nga bañ daara, fekk du loolu. Mais est-ce que tamit dóor yi duñu xool nuñ koy defee daal mu bañ a déborder quand même?
Merci beaucoup, loolu am solo la. Te gis nga soxna Ndeye, mën nga jàngal xale ba mu wàcc alxuraan wala ba mu mokkal alxuraan ba mu dem te yar du ko laal.
Ah déet.
Mën nga jàngal
Loolu, est-ce que loolu mën?
Ça c'est mon domaine, maa ngi ñëw. Mën nga jàngal xale aussi, mën nga jàngal xale aussi. Faw nga doo ko ci ay xaleem la, moo am ci école bi, moo am fépp. Ñiy jàng école nii mooy ñi nekk ci daara rek, c'est-à-dire xale la, xale la, mais kii dafa ñëw neex xel. Man damay jaar ci digg bi parce que c'est mon domaine. Da ngay gis am xale boo xam ne 5 ans ñu indil la ko, xel mi neex lool, du xaar ñu koy dóor, mu jàng dem yoonam. Am xale boo xam ne dafa ñëw amul jom, parce que ni nga ko yaree la ba muy nekk xale noonu, di ko bàyyi ci yenn kii di wax bàyyi nangam, comme léeg-léegi parents d'élèves laa ci ni nga ko wax sax, léeg-léegi parents yi laa ci adressé, wax leen ñu bàyyi loolu. Xale bu nekkee l'âge de 3 ans vers 5 ans, dafa am ni nga ko yaree. Soo bëggee su amee su génnee ci yow dem ci ay moromam, man cee génn. Li may wax nag dafa xaw a xóot tuuti ci waxin, ci jëfin, lépp da nga koy am loo koy tàmbalee redressé ko ba nga xam ne bu demee daara da ci mën a génn. Sinon bu eggee da ngay gis problème yi commencé. Bokk na ci dem xale bi boo ko dóoree mu gën a ñàkk jom. Te et puis xanaa xamoo dóor xale nii ba egg ak moom fenn fi day tax mu gën a ñàkk jom. Xale man boog man sama internat amul dama fi ay dóor. Su munta ñàkk, xale boo xam ne dafa dëgër bopp, benn yaa ngay dóor pare ci. Te dama lay wax fa nga koy dóor, mais duma la bàyyi nii comme ça, non, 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 non. Parce que xale yi jamono ji, la nouvelle génération là, les nouveau-nés, bokkuñoo suñu papa yi, suñu maam yi fi newoon. Parce que boobu dund gi da ciy jouer. Je parle, li may wax weesu na ay nii, damay xóotal. Dama ne bu njëkk nit ñi fi newoon, dund gu ñu doon dund ba mu taxaw ñu xaw a dëgër tuuti, mën a dikk yenn dóor wala mën a dikk yenn torture yi, Bokkut ak jamono jii nga xam ne xale yi lekk gi baaxul, lekk gi baaxul. Non seulement daara yi aussi dañoo bëgg dem ci modernisation, benn monde modernisé.
Voilà.
Ba noppi état reconnaître la ngay continuer di def yooyu. Yooyu damaa yaakaar ne dañ koo dépassé, c'est archaïque.
Dépassé.
Parce que dépassé nañ ko, xale yi nekk maanaam jaratul egg foofu. Man sama école jàngal naa ñoo xam ne sama daara alxuraan mokkal nañ ba ñibbi si yar mosu leen laal.
Voilà.
Ñii benn yoon, ñii da nga leen dugg sax, c'est-à-dire la façon bi ngay yaree xale yooyu ak bi ngeen leen jàngalee, da ngay def si ñoom am jom. Boo defee si ñoom ak jom, wallaahi doo mas a dégg, maanaam doo leen mas a dégg ci looy bañ. Wala nga gis leen ci.
Merci beaucoup. Abdou Lahad Sy, di la jaajëfal bu baax a baax. Ma lay bàyyi nga daal di tàggoo ñi nga xam ne ñooñu dañu bàyyi xel.
Waaw, jërëjëf soxna Ndeye, di am mbégte bu baax ci partage ak yow plateau bi. Di wax lépp lu ñu fi wax rek pour joxe suñu xalaat la. Ak fexe lu jëmale réew mi ca kanam. Parce que fii solution ñu ko tuddee Solution TV. Kon yaakaar naa ku fi ñëw war na indi ay apporter ay solution. Kon nag di remercier aussi mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi seetaan Solution TV ak mbooleem ñi nga xam ne ay maanaam ay téléspectateurs lañ yoo xam ne ñu ngi ci réew mi di topp lu baax ak bëgg lu baax ak lu jëmale réew mi ca kanam. Particulièrement aussi di la remercier ci dalal gi. Di am mbégte bu baax ci bokk ak yow plateau bi ak mbooleem ñi nga xam ne technicien et tout le monde. Voilà, di wax Sénégal pour un Sénégal prospère, vraiment moom lay ñaan, et Sénégal boo xam ne ñëpp dañ ci gis seen bopp.
Voilà, incha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ma koy jaajëfal bu baax a baax, mbégte di bokk ak moom, am mbégte bokk ak moom bi les plateau, di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci régie bi ak képp koo xam ne yaa ngi doon ñu bàyyi xel. Dina joxaat daje ni ëllëg ak jàmm, incha Allah, ak beneen numéro.